Man Leyti Faye Anne laa tudd, dëkk Kër Moussa. Jàmm rek, jàmm rek, ndax Sénégal moom démocratie lañ ko xamee te loolu lañ fi gis. Su waxtu jot tànn jotee, kenn ku nekk am nga sañ-sañu tànn, te tànn boobu képp kuñ mën na tànn aussi Sénégal moo la yëkkati, rawatina suñu département bi, département Thiès. Waruñu nekk ci 46 départements Sénégal yi, bëgguñoo nekk le dernier des départements. Moo tax ñu war a tànn ñoo xam ne ñu war a tànn la, ñu mën ñoo représenter dignement, ndax xam nañ suñu bëgg-bëgg ci Assemblée nationale. Xam nga, l'histoire dañ ko war di gëstu. Man mii di wax ak yéen, je suis le premier sénateur bu ñu sélectionné woon au niveau du département de Thiès. Guy Ndione bi, plusieurs fois il a été candidat au niveau de la liste. Tey Yàlla def Aram nekk candidate au niveau de la liste. Kon Kër Moussa mosuñu des ginnaaw sur la vie politique. C'est parce que desuñu mosuñu des ginnaaw sur la vie politique moo tax ay leader am régulièrement dañuy passer au niveau des sélections au niveau national. Mooy li ma commencé woon rek, day waxtu woo xam ne tànn moo jot, ñu war a tànn. Mais suñu tànnee ba dellu ca kër, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, te it ki ñu tànn pour mu jëriñ ñëpp moo tax ñu tànn ko. Du pour jëriñ benn secteur wala jëriñ beneen secteur, mais Sénégal yëpp, jëriñ Sénégal, jëriñ suñu département, jëriñ suñu commune moo tax ñu tànn ko. Xam nga, mooy léeg-léeg dañuy xaw a rus, ndax tubaab yi dañ naan suñu assemblée yi, c'est des salles d'enregistrement et d'applaudissement, maanaam ay salles la yoo xam ne dañ fay daje di tàccu ak lu ñu wax ñu déglu rek. Te loolu yëkkatiwul assemblée. Assemblée, xool askan wi li leen sonal, ñu wax ci, loolu moo leen fa yóbbu. Te nag wax sa askan jarul yëkkati ay, jarul yëkkati yet, jarul wax wax bu ñaaw, jarul. Dañ koy wax ci dal ak tey, parce que saaga yi du tax nga am, ñàkk teggin du tax nga am. Wax ko ci lu dal, ñëpp xam ne lii c'est logique, nga am ko, loolu mooy tax nga am. Leen gërëm leen, parce que lii Kër Moussa, à tout point de vue laa koy wax, dafay progresser. Su ñu demee ba mën a génn fii, lii am Ndakaaru di am fii, ñu woo ñu waxtaan ci télévision mu jàll, kooku Ndakaaru lañ ko daa gis, fenn beneen dëkk daaw ñu ko gis. Comme egsi na ba ci Kër Moussa, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñi ko fi indi, di ñaan ngeen continuer jëm ca kanam, Yàlla jàppale leen.